Auzu billahi samiil alimi min charri cheytaani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidil awwalina wal axirin, sayyidina Muhammad ibni Abdillahi rasulillah, wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Wa baadu, ayuha al ixwatu alkiram, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki Ndey Daara TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi borom kër gi di yaay daara Adja Nene Cissé. Ñu ngi koy nuyu ak njabootam gi yépp, ak sunu caméraman bi di Maxtar Taalif, di ko nuyu, di ko bégee bu baax a baax, di ñaan Yàlla barkeel liggéeyam. Di nuyu sunu kilifa gi, di sunu gan, di sunu xarit, di sunu soppe, di sunu wëllëre, di sunu lépp daal ci gàttal, muy Oustaz Abdoulahi Camara. Ñu ngi lay wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mu mel ni ñu bëggoon a def waxtaan ci weeru koor ak ngëneel ya ak li mu làmboo ak li ci biir. Xëy na balaa ñoo dugg ci waxtaan wi, dañuy jox sunu gan, sunu sëriñ, sunu xarit Cheikh Abdoulahi Camara, mu nuyoo, ñu soog a dugg ci waxtaan wi. Bismillah, fali tafaddal yaa Cheikh.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa ashaabihi ulil xayri wa safa wa man tabia hudaahum ila waqtil hawli wal qisaami fi yawmi jazaa'il awfa. Ixwaani wa aqwaati fillah almushaahiduuna alkiram, naqulu lakum jamian assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, di julli ci sang-sang yi te mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ci laafaale waa këram ak àndandooram itam muy saxaaba yi ak képp koo xam ne gëm na topp seen jeexe, topp seen tànk ba bis penc. Ñu ngi leen di wax yéen mbokk yëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ko sof fi sunu soppe sëñ Xasan Saaxo teg rek, te mooy nuyu ñëpp, di nuyu kilifa diine yëpp, kilifa aada yëpp, xalifa yëpp, nu ko dëggee ci Seex Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne wax dëgg Yàlla waa kër gi ñu ñëw tey moom la ñuy safoo, waaye sunu xalifa ak Seex Aboubacar Sy, alxalifatul am li taifa atijaniya, waaye it sunu xalifa, sunu sëriñ Seex Mouhamadul Habib Ndiaye, waaye sunu sëriñ, suñu maam, sunu baay ak Seex Alaaji Omar Sakho ak waa kër soosu yëpp. Ñu ngi nuyu ñëpp nag, di siyaar ñëpp, nuyu waa Kaolack gañ jóge, di nuyu waa kër gi, sunu yaay, sunu soppe nga xam ne yàgg nañuy soppante lool te gisante wuñ, muy soxna Adja Nene Cissé, xam ne Yàlla def mu sopp ñu lool, chaque jour ñuy déggante. Waaye di nuyu caméraman bi muy sëriñ Maxtaar Ndiaye Taalif, di nuyu képp koo xam ne yéen a ngi mu ngi topp site bi rek, di ñaan nag lii yal na dem ba nekk télévision boo xam ne ñëpp dañ koy suivre fu ne ci àddina bi. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def si barke Alquran. Sëñ Xasan, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la siyaar bu baax a baax a baax, di am kontaante bu baax ci yow nag. Waaw, aywa, tafadal maskura.
Macha Allah, Cheikh Abdullah, nuyoo bi matal na, jotal nga, macha Allah, tabaarakallahu. Mu mel ni kon dinañu nuyu ñenn ñi nga nuyu rek, ndax duñu nuyuwaat ñëpp, ndax dafay gudd, waaye ñu nuyu sunu xalifa Mouhamadou Bassir, Di ñaan Yàlla guddal fanam ak suñu way jur yeeg yépp ak suñu mag yu góor yu jigéen yi. Su ko defee moom danañu joxal nuyoo bi sunu mbokk yépp. Duñu fàtte nag waa daara Seydina Musab Ibnu Umayri, di jël nuyoo bi di ko teg ci sama soxna, soxna Ndey Soxna Dramé, ak njaboot ga fa nekk yépp, di ñaan Yàlla sàmm leen, defal leen barke ak mbooleem daara ak mbooleem jullit. Mu mel ni Cheikh Abdullah, dañoo dëgmal weer wu sell, weer wu tedd, weer wu bari njëriñ. Ndax weeru koor weer la woo xamante ne ni Yàlla jëloon na ko jox ko xeet waleen jiitu woon, wala joxul leen ko woon? Déedéet, daan nañ koor waaye amuñ woon weeru koor. Kon loolu teraanga la bu Yàlla jox jullit yi. Kon nañ ko xam, jàpp ko bu baax a baax. Olof dafay wax naan am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko moo gën. Kon yal na Yàlla dimbale ñu ba ñu xam ko, Yàlla may ñu ñu bokk ci ñi ciy taxaw ak taxawaay bu am solo, ba nga xamante ne xam naa ne dana duggaale ci biir waxtaan wi njëriñ yi mu làmboo ci ñett fukk fukk yi. Incha Allah xëy na danga ko tudd. Waaw, kon nag ëwalan liñ lay njëkk a laaj: maa hiya manzilatu siyaami bayna al ibaadaat? Maanaam daraja ji nga xamante ne ni moom la koor am ci piliers yi, maanaam muy cinq piliers yi, moom ban daraja la ci am ak ban position la ci taxawee? Bëgg nañ incha Allah nga indil ñu ci ay leeral. Defe naa loolu mooy doon suñu laaj bu njëkk.
Waaw, alhamdulillah, sëñ Xasan, sa laaj bi am na solo lool. Waaye weeru koor wi nga xam ne ñu ngi koy séentu, yal na Yàlla yóbbu ñu ci jàmm. Di yëgal mbokk yi ne tey ñu ngi fii ci Dakar, Cambérène. Sëñ Xasan, weeru koor dafa nekk weer woo xam ne weer wu am ngëneel la, weer wu bari ngëneel la, ndax weer la woo xam ne buy dugg si rek seytaane dañ koy jéng, tëj buntu safara yëpp, ubbi buntu aljana yëpp. Te aljana ci boppam bokk na ci suur yi nga xam ne wala weer yi nga xam ne danañ ko nettoyé, muy weeru koor. Bokk na, maanaam doy na ci weeru koor rek sharaf ak ngëneel ak tëddnge ak daraja jim am ci yeneen jaamu Yàlla yi. Moom weeru koor ci boppam ak daraja ji nga xam ne ëppee na ko weer yi, muy Alquranul Karim, ci weer wi ci lañ ko wàccee. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ne maa ngi yéemu ci jaam boo xam ne weeru koor ñëw na ba jàll te jéggaluñ ko ay bàkkaaram. Kon weeru promotion la, weeru jokk mbokk la, weeru jegeñ jegeñ lu borom bi la, weeru dimbalante la. Loolu ku nekk war na koo bàyyi xel. Yonent bi daan na wax ne ittaqu naara walaw bi shiqqin minat tamri. Na ngeen di ragal safara doonte ab xarite tàndarma boo xam ne da ngeen ko génne di ko joxe sax, na ngeen ko def. Te sarax nag baax na loolu, waaye ci weeru koor la ëppee njëriñ, ndax dañ ko ciy ful ful goo xam ne kenn du xam ni mu toll. Kon daal weeru am ngëneel la, bu bëri ngëneel la. Bu dee sa laaj bi nag, da nga wax ne ban sharaf, ban manzila, ban daraja, ban wàccuwaay la weeru koor am ci diggante moromam yooyu ñi may wax ne ay doomu diine lañ, waaw, wala sëti diine lañ. Waaw, ban daraja la am ci ñoom ci jaamu Yàlla yi? Ndax maanaam ponki lislaam yi juróom yooyu, ban daraja la ci am? Gis nga, dañuy wax ne bépp xeetu jaamu Yàlla ci boppam defal nañ ko keneen ku dul Yàlla ba mu des weeru koor. Waaw, bu dee wàllam julli wala sujjóot, defal nañ ko mbindeef. Bu dee génne rey gàtt, yooyu yëpp, génne asaka joxe, defal nañ ko mbindeef. Ba mu def xiif ak mar, defaluñ ko benn mbindeef lu dul Yàlla. Kon loolu am na, bokk na ci daraja ji nga xam ne am na ko ci moromam ñi. Te Yàlla noon na bépp jëfu doomu aadama lëxoo ila sawmu. Doomu aadama jëfam yëpp moom la, waaye nag lu dul koor, koor moom man maa ko moom tam maa koy fayal sama bopp.
Bu ma la déggee daal, cëru mayam la.
Cëru mayam la.
Moo ko may boppam.
Waaw, mooy li ma wax rek, nga xam ne moom jaamu Yàlla yëpp defal nañ ko beneen mbindeef, Waaye bii moom mosuñ koo defal kenn. Waaw, moo tax mu ne moom moo ko moom, moo koy fayal boppam. Bokk na ci sharaf gi mu am ak manzila gi mu am moom koor. Xanaa xamoo ne jaamu Yàlla yi mën nga def lu bon ñu sippi ko. Li nga julli yëpp mën nga def lu bon ñu sippi ko. Li nga génne asaka ak yooyu yëpp, waaye weeru koor kenn du ko sippi. Loo def def lu bon, jëf yi ñuy sippi ci yu baax, weeru koor du ci bokk. Noonu tamit boobu mu bokk ko julli yonent bi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax li borom xam-xam yi xelaat sax ba génnee ko, dañ ne illa bi mooy li Yàlla wax ne man weeru koor man maa ko moom, man maa koy fay. Naka noonu tamit ak li mu wax ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo jullee ci moom benn, man Yàlla ma julli ci yow fukk. Kon Yàlla li muy def du ko sippi. Maa yubaddalul xawlu ladayya. Kon loolu am na, maanaam bokk na ci saraf bi nga xam ne moom weeru koor am na ko ci yeneen xeetu jaamu Yàlla yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee na, Yàlla nee na ci hadisul qudsi yi: kullu amali ibni aadama lahu ila sawmu fa innahu lii wa ana ajzi bihi wa siyaamu junnatun fa iza kaana yawmu siyaami ahadikum fala yarfasu wala yasqabu fa in saabahu ahadun aw qaatalahu falyaqul inni saimun, inni saimun. Mu ne Yàlla wax na, moom yonent bi mooy wax ne Yàlla nee na doomu aadama jëfam yëpp moom la ñeel lu dul koor. Koor man maa ko moom te man maa koy fay. Mu ne woor sax défendre la, maanaam gars yi xeex li ñuy téye di défendre seen bopp pour bu leen jaasi dal, mu ne koor défendre la. Kon loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mu ne ki nga xam ne dafa woor, bu wooree na téye boppam, bum coow, bu mu def naka su du noonu. Bu fekkee dafa am kenn ku ñëw di ko ŋàññ wala di xuloo moom, na ko xamal ne ko man damaa woor. Na ko xamal ne ko man damaa woor. Yàlla di waat ne maa ngi gën ci man Yàlla mi nga xam ne bakkan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci man la ne, gémmañu xetug gémmañu aji woor moo gën a neex fa Yàlla xetug misk. Mu ne ki woor sax ñeel na ko ñaari mbégte. Mbégte bi nga xam ne dana ko bég su dee Siise Siise yi mooy bu ñuy dog, ak mbégte mi nga xam ne dana ko bég bu dajeeg boromam. Kon yii sharaf la ak manazil la yoo xam ne koor am na ko, rawee ko yeneen jaamu Yàlla yi. Fekk jaamu Yàlla yëpp nag, wax dëgg Yàlla yëpp a baax, sëñ Xasan. Kon weer la woo xam ne weeru am ngëneel la. Weer la woo xam ne dañuy wax ne awaluhu, maa ngi koy wax ca commencement ba ca wéy wa, awaluhu rahmatun wal wastu maghfiratun kazaka axiruhu itqun min ad-darami. Njëlbeen bi yërmande la, digg bi njéggal la, mujjanteel gi gore ci safara la, sëñ Xasan, waaw.